Naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay simbali xam wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne Lac de Guiers 2 placé nañ ko mandat de dépôt ma ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi ne fi toll nii tembe de ay jege ñaale ma ki fan sa ma ki soppeem yi. Ubbil yéene kaay fu ne ña ngi fay dóor seen bopp di ko ñaanal ak a wutal ak a dajale ku koppar ngir rek daal di ko mën a génn ci guddo gi le. Ubbil yéene kaay bi. Yëgle kaay gi naan man coowul visa li le tax na Lac de Guiers 2 ci jëmi boppam ñu daal di ko placé sous mandat dépôt. Li quotidien yëgle kaay naan man Lac de Guiers 2 doomi ndeyi Balla Gaye 2, ubbil yéene kaay bi, tëj nañ ko ca kaso ba. L'éveil yëgle kaay naan man démb kay lañ ko placé sous mandat dépôt moom Lac de Guiers 2, envoyé en instruction. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man Lac de Guiers 2 tous le fond mani sës na rëkk laa wax ca miir wis ba ëpp tëlaw, tëj nañ ko fi ne ndax coowul visa. Dakar Presse yëgle kaay naan man le penseur de Waalo, ubbil yéene kaay bi, Lac de Guiers 2 nga ca kaso ba ginnaaw nag bi ñu ko yóbbu waatee ca parquet ba. Moom Lac de Guiers 2 nag buñ ko tëjee ci kaso bi dañ ne ko xam nga lu la war ngir nga mën a génn mooy rembourser lu tolloog 50 millions de francs CFA. 17 victimes, maanaam 17 doomu aadama, 17 nit ci jëmi boppam la yoreel xaalis bu ni mel ci visa. Kat ka mu àndaloon di def ñaawte file di Abdou S Diagne mile. Yëgle kaay gi naan maan complice am bile kenn mënu koo gis fenn laa xam na yeneen i plainte sax yu teguwaat ci kaw bopp Lac de Guiers 2 mile moo fu nu jëm ak lile ci Lac de Guiers 2 combat bi la mu jël. Ubbil yéene kaay bi, ma ne ko fa mu nekk laax bu doon combat la du fa nekk di léewtoo. Ubbil yéene kaay bi, danaan birib rib rek mu jeex ndax mu mën a génn dem ca këram. Fi mu toll nii tembe kay nga ca prison ba. Les Échos yëgle kaay naan maan Lac de Guiers 2 envoyé en prison, war a fay 50 millions. Ubbil yéene kaay bi, ay jege ñaalam ak i proche am fi mu toll nii tembe lancé nañu cagnotte ak i xaritam rek ngir rek matal lu ni mel ngir mën a jàppale ki nga xamante ni moo di mbër mi lé mbër mi ci géewu politique gi di wuyu si turu Amadou Ba. Les Échos yëgle kaay naan man avenir politique am mooy ndax des ca APR wala quitté APR. Loo ci xam yow mi may teewlu waxal. Omar dem ca Thiès Info yëgle kaay naan na quitté APR ci jëmi boppam moom Amadou Ba, wut yoonu boppam. Xanaa xamoo ni APR ci jëmi boppam ñoom jeexal nañu tàkk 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 ci réew mi. Yàllaa ko dogal fii ne mënatunoo amati dara ci réew mi. Amadou bu bëggee dem bëgg a am dara na wut yoonu boppam dem. Borom mouvement pour religieux ko xamle ba tey ca Thiès kaay ka bàyyi APR kooka Ndeye Tické Ndiaye lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man moom de nee raxasu na ca ba set wecc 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 laa la wax. L'évidence yëgle kaay ko xamle ma nga naa man Ndeye Tické Ndiaye ci jëmi boppam quitté na définitivement APR, ba na leen won na leen ginnaaw, nee na leen yéen moom xuma ñan waaye pare naa ci yéen. Waaye yéen Les Échos ma nga naan Amadou Ba face à son destin. Moom kay Amadou Ba fi mu toll nii tembe kay li mu fas yéene def mooy engagé. Moustapha Sy yëkkati ay kàddu naan Amadou Ba mii day billaay bu nu ko génnee ci direction APR bi lee foofu la ñag seeni problème ak suñuy difficulté dëgg di tàmbale. Antenne quotidien yëgle kaay naan maan Amadou Ba chef de l'opposition bu yëkkati na loxoom nag pare na nag ngir daal di rek assumer statut bu ni mel, taxaw doon chef de l'opposition, dëggal boppam ci géewu politique gi lee réew mi lee. Kàddu yi nga xamante ni moo jiboon ca ay kàddu ubbil yéene kaay bi di kàddu góor jigéen LGBT ci jëmi boppam tax na fi mu toll nii tembe ñu bëri di polémique akan na ma ñàkk a wax Ousmane Sonko kàddu yooyu bu dul woon ak baat bi jub ca fa nga xamante ni moo di ca université ba du am baatub góor jigéen des koy tere ci réew. Le Peuple quotidien yëgle kaay naan man Moustapha Diakhaté de la mu yekk ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko weeñ wu ci dal dee dem na banaa ko yow da ngaa trahir say digge say promesse ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum criminalisation de l'homosexualité. Moustapha Diakhaté ni ko da ngaa jum, Sénégal gi l'homosexualité nekkul luñ fii toloore, lu ñu tere la, kenn du koy nës nësal ak nëkk nëkkasal dugal kaso 1 an ba 5 ans. Moom Moustapha Diakhaté ma nga naa Ousmane Sonko mi war naa mën a delluwaat ay waxam nag ginnaaw propos yi war na koo delloo ginnaaw ci jëmi boppam. Moustapha Diakhaté nga naan ko jéggalul étudiants yeeg sénégalais yi yow Sonko ndax déclaration gi nga xamante ne moom la amal bokkut ak ay engagement. Dégg nga maam réew mi yëglekaay gi naan man am na benn gox boo xamante ne ñu ngi koy wooyee Mbëbës. Mbëbës ci jëmi boppam këppukaayu mbalit nee ñu soxlaatuñ fa nag genn gone. Waay waay même bu dul Mbëbës itam fépp fu ñuy këppe mbalit gone waru faa jaar. Booju yi gone yi ci jëmi boppam ñoo cay fees dell laax di labaj labaj ci mbalit mi di ci dox ak këllëñ mbët ak a tànn ak a seet lu ñuy jaay. Lii jar naa waxtaan. Libération yëglekaay naan man mbirum quai de pêche ca Mboro ci jëmi boppam, comment le ministre de la pêche a coulé le projet. Ci googu le projet réew mi nag bari na projet yu coulé de ci réew mi. Am na ñoo xamante ni seen garde à vue des koy prolongé ba talaata. Yëglekaay gi naan man mooy ñi ñu ngoy ci wàllum drogue. Ubbil yéenekaay bi, demal ca kër ay jàppati nan fa encore li nga xamante ne moo di 2,8 kilogrammes de cocaïne. Yëglekaay gi naan man drogue bi ci jëmi boppam ñu ngi ko fekk ci ay walis ci appartement Sylvain Bàcci Paramine ma nga ca Ngor virage camp pénal ndax dañoo am aw Michael Scofield déet mbete prison bi rek. Yëglekaay gi naan waaye ci aw cellule am ca kaso ba ci jëmi boppam waa le luubalee lëj mbët lu tolloo 158 millions Sococim CSTM Safor. Hé ñii de ni ñuy doxalee moo fort, ñii ñoo fort ni ñuy naxee ak circuler li nga xamante ni moo jëm ci wàllum faux billet bi lee. Yëgle kaay gi naan maan ñoom ci seen jëmi bopp laa wax ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob la ñuy duggee waaxu dugg ci yenn gox goxaani. Xoolal ñii jógee ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ñëw ba Cees kaay di fi jënde croissant ngir rek mën a luubal seeni faux billets. Alhamdulilah, jërëjëf. Yëgle kaay gi di Dakar Presse yëgle kaay naan man journée de prière sikar bi nga xamante ni moom lañ sëriñ bi woote woon, xalif général kullu muri sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir woote woon fa Touba, mbooloo ko wuy si. Ubbil yéene kaay am ñu yaakaar ñii seen yaakaar nar a.
Yàq ko ci li nga xamante ni moo di mbënd mi la. Yëgle kaay gi naan man 22 mesures yu ñu jël de tax na ñi yaakaar ña ca des bañ a am confiance ci li nga xamante ni moo jëm ci 22 mesures yu ñu jël ci mbënd mi. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma la banlieue entre espoir et inquiétude. Diomaye ca tukki ba, Sonko ca conférence ya. Waa Senelec ni couverture électricité bi ci jëmi boppam gil pèlerinage mural de Popenguine bi lee Senelec décaissé na 500 millions. Te dëgg dëgg lu am solo la. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Caakin Jëf. Kon nag yéen ñi ñuy teewlu, jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ci topp gi ak teewlu gi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, kontaan nañu ci yéen. Di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na kon saa su nekk rek ñuy ànd maase booloo di leen bëggee ak di leen kontaane. Di wax rek ni gis ngeen ndeysaan Lac de Guiers 2 li dal ci kawam, kenn yéenew ko ko nag. Ñu ngi koy ñaanal rek jàmm ak salaam ba moom rek mën a delluwaat ci ak njabootam, mën a delluwaat itam ci li nga xamante ni moom moo di aw carrière am ci làmb ji. Moo tax conseil bi dama koy wax, mais ñëpp la concerné, ñëpp, moo xam mbër ku dul mbër. Nit ki li nga nekk di ci suturlu, Yàlla suñu borom dimbali la ci nga am ci loo xamante ne sa morom bis bi nga ci nekkee ba dem ba découragé ci, sa morom xëy na bëgg a toll fi nga toll yow. Est-ce que yéen ak may dégg? Des fois nga nekk ci mbir, di ci liggéey, di ci liggéey, dem ba benn instant nga découragé ni ah, lii moom dama koy bàyyi, ah, lii moom mooy loolu, lii moom doxul, ah, nangam. Fekk na yow période bi ngay wax ni da ngay bàyyi wala da ngay doxatul wala da ngay wuti leneen boole ko ak li nga xamante ni ci loolu nga nekk. Yow am na koo xamante ni yow ma ngay soog a tàmbali, yow tey, yow tey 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 ji, yow ngir yow agsi yow fi nga xamante ni foofu nga agsi. Kon il faut ñuy bàyyi xel ci loolu saa su nekk rek. Nit ki loo am te xam ni lii la Yàlla dogal muy sa aw liggéey, da nga koy fonk. Même boo koy booleeg leneen, da nga koy booleeg leneen loo xamante ni lu set wecc la. Waaye di liggéey liggéey boo xamante ni ñi ko bëgg ci ay doomu aadama ci réew mi bari na. Du ma wax làmb ji kese, parce que période bi nga nekkee ci làmb ji bokk ci quatre grands yi, ah, yi nga xamante ni ñoom la ñuy gën a tudd, ah, c'est la vérité, mbër mu mag kenn du ko wax di ci génne Lac de Guiers 2. Ci jooju la jamono am na booy bu xëy tey tey ngemb ni moom li ma bëgg mooy dem bañ may tudd ci ñi mbër yi gën a mag bu ngemb tey tey tey. Ci jamono ji nga nekkee ci entreprise boo xamante ni tey ji dem nga ba yow daanaka yaag DG bi soreewu leen ci lenn complice nangam nangam, ah, bari na yooyu lijjanti client yu bari nga xam leen. Am na kuy soog a dugg tey tey ci entreprise bi, bëgg yow niveau ba nga xamante ni am nga ko fa, nga am ko fa. Kon il faut ñuy bàyyi loolu xel, ah, ñuy bàyyi loolu xel. Yow mi dem ba nekk ci benn place, ah, ba góorgóorlu ba am ko, am na sa moroom mu xëy yor bitigu mbaggam bëgg a ëgsi ci yow. Donc liñ naan borom bitigu mbagg boo gis grossiste ba lay xool, ndax mooy référence am, moom lay roy. Tey jii moom la bëgg a def li nga xamante ni rek moom moo di def ko comme àgg fi nga xamante ni foofu la àgg. Kon nag gaañi, lu ci waay am ak lu ci waay di liggéey ak lu mën di doon rek, waaye fonk ko te xam ni fi nga am ak fi nga toll am na ay booy wala sax ay sax moroom yoo xamante ni bëgg na noo am lu ni mel mbaa nu toll fu ni mel. Kon donc il faut nous faire li nga xamante ni moom moo di très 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 attention ngir rek ñu mën a agsi ci li nga xamante ne moo di njobbaxtal li. Waaw, ayca, ñu xool ñi commentaire ñëpp, ñu tudd seen tur yi. Jërëjëf ay fay, maa ngi koy nuyu, di bëggee Pullo sama xarit, maa ngi koy biggi bu baax a baax a baax a baax. Waaye Yàlla na jàmm sax. Waaye sama waaji El Hadj Sakho maa ngi koy biggi, di biggi Ami Jabaay, di biggi bu baax a baax Issa Dangoura, Abdou Kane maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Dame Kunto itam maa ngi koy biggee. Ma biggee gi géej naa laa gis, maa ngi lay biggee Maam Jaara Gay guy ci boppam, Tafa Boy itam, Njaga Wadd maa ngi koy biggee, Bamba Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di biggee képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, bàyyi Zal borom Espagne maa ngi koy nuyu, Sonko Fort kan moo wax lii, Mor Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Kéba Dia sama xarit la, maa ngi koy biggee, di biggee Mas Puy sama nit la, maa ngi koy nuyu borom italiano. Maa ngi lay biggee de, maa ngi lay biggee de, Yàlla xam na ne biggee naa la. Ah waaw, Soda Mbodj maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di biggee Michel Tine, di biggee Khady itam borom Turc, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, di ko kontaane, moom it kenn la ci man. Ah, Amadou Lamine Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama xarit la Mamadou Lamine Ndiaye, di bëgg Modou Laay bi 1 ak 2 yëpp, Fatoumata Binti Diallo, di bëgg waa Gosaas yëpp, Mamari Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëgg Cheikh Omar Diop, di bëgg Maodo Kane bu baax a baax, di bëgg Binta Saax, di bëgg Ndoumbétine, di bëgg bu baax a baax Saliou Sila, di bëgg bu baax a baax Samba Balde, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Baye Modou Yadd, di bëgg Cheikh Wade, bàyyuma tem Lahad Diop, Yaya Jammeh à la Casa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax Yaya Jammeh, di bëggee Maître Kouyaté, Di bëgg képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel ca Gosaas, ñoom Xaadim Lum Lumis, monsieur le maire, madame le maire Maada, maa ngi nuyu ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waaye simbu leexu leen waa pirum ndëri. Ay ca fépp waay nekk rek di ñu teewlu, ñu ngi lay biggee di la jaajëfal. Ay ca kon dig daaj lañ leen di jox ba suba ak jàmm, seen mbokk seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine, Baye Serigne Saliou Baye Mour. Jërë ngeen jëf.